Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyoo bu baax a baax di sant. Tey dañu ñëwoon fii, indi woon yéeney Banque agricole ci njiital suñu directrice générale, soxna Fatma Fall Dieye, ànd ak suñu président conseil d'administration, Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké. Ñu àndoon tey indi contribution wu Banque agricole ci ndogu yi nga xam ni moom la daayira Muxaddamatul Xidma di amal fii ci jumaay Touba. Mu doon loo xam ni ñun dañ ciy sant Yàlla bi Yàlla dogalee mu jaare ci suñu loxo, ni ci sant bu baax a baax suñu directrice, di ci sant bu baax a baax Serigne Mouhamadul Bachir mi nga xam ni mooy suñu président conseil d'administration. Di leen sant bu baax a baax ci initiative boobu ñu am, ndax jëf la joo xam ne ni si sagal nañu ñun ñi nga xam ni ñoo représenté banque bi fii au niveau local. Ñu amoon yéene jëf ci, Yàlla dogal seenum xel loolu tàbbi ci, ñu yebal nu ñuy seen ndaw ñëw teewal leen fii, muy contribution bi nga xamante ne si lu xeebu la, waaye yéene ji ëpp na loolu. Donc loolu rek moo nekkoon kàddu yi, di jégalu bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Basiru, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax. Sëriñ Assane, ñu ngi lay delloo nuyoo, di yóbbante itam suñu nuyoo ci soxna Fatma mi nga xam ne moo jiite kër googu di Banque agricole, di rafetlu itam tànk yi nga xam ne dox ngeen ko tey ngir ñëw jàpp ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma jëm ci wàllu ndogo yi nga xam ne ñu ngi koy doxal, ñu ngi koy defar fii ci jumaay Tuubaa ji, muy liggéey bu rëy boo xam ne ñi ci sant Yàlla, di ci sant Serigne Touba, di sant itam njabootu Serigne Touba gi nga xam ne jàpp nañ ci yëpp, waaye di sant itam képp koo xam ne jàpp nañ ci te tey jii Yàlla def ngeen bokk ci ñooñu nga xam ne yéen ngi ñëw tey jii indi seen participation mu jëm ci. Di yóbbante suñu cant itam ci njiitul kër gi di soxna Fatma Dieye moom nga wax léegi, ci xalaat bu rafet bi nga xam ne am na ko, ànd ko ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne kenn la ci ñi kilifa yi barab bi. Ñu ñëw tey jii ànd ak yéen ngir andi jëf ji. Jëf ji ñu ngi koy nangu te di ko rafetlu te di muy sedd suñu xol bu baax a baax a baax a baax. Banque agricole bokk na ci ñi nga xam ne dañuy jàppalante ak daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi. Am nañ fa compte, yaakaar naa, di boo xam ne yu bari dana fay jaar. Kon nag ñu ngi, bu ñu amee xalaat bu mel nii tey jii ñëw andi lu mel nii, loolu day gën a dëgëral jàppante gi nga xam ne moo dox ci diggante daayira bi ak banque bi, ndax jokkalante teranga donc bokk na ci li suuxat ak cofeel, dana suuxat itam relation. Te lii nag, donte teranga ji sax nekkul ne directement lu jëm ci nit ki la, waaye lu jëm ci li nit ñëpp bokk la, lu nit ñëpp bokk, te mooy action sociale boo xam ne Muxaddamatul Xidma daf koy def ci weeru koor gi. Ngeen yëg ne am ngeen responsabilité bu toll ne war cee jëf jëf ju rafete nii, duñ man lu may sant leen ci, gërëm leen ci bu baax a baax. Kon Cheikh Mouhamadoul Bassir, cant yi ak ngërëm yi, ginnaaw bu ñu ko tegee ci loxo yi chef d'agence bi, ñu koy teg sa loxo yow itam nga jàllale ñu ko fépp foo xam ne rek war na faa jàll. Ngeen xam ne liggéey bi it mi ngi nii, Muxaddamatul Xidma moom ubbul ay buntam, ubbil ne ko ngir ñëpp, ndax li ñu gëm te di ko dund mooy fii ñu nekk dañu fay nekk, waaye dañ fay nekkal ñëpp, ndax barab la boo xam ne kenn moomu ko, waaye ñëpp ko bokk, te ku ne am na ci wàll bopp nag. Ku fa ne sañoo xatal, sañoo boddi kenn, sañoo def lu may yaatal ñëpp, ubbil ñëpp, ba kenn ku nekk yëg boppam ci ne li mu am ci barab boobu jox nañ ko ko ba mat sëkk. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci tànk yi, di leen gërëm, te ñaan jëflante bi nekk luy wéy ba faaw, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.